Jërëjëf mbokk yi, ñu amaan mbégte tey ñu teew fii ci national. Yaakaar naa ne leen andi leen affiche bi nga xamante bi nii promoteur yi ko bëggoon bëri na, muy Gamou Gueye numéro 2 bu lébu gi wala Gamou Gueye numéro 2. Waaw, lébu gi la nekk sa ñoom ama neex foofu la nekk. Ñu koy boole xale bi nga xam ne nag mooy Yantia, muy Tapha Mbeur mel ni mi ngeen xam. Le 13 la fi gëjoon digganteem ak Liss Ndiago fii ñu taxaw. Kii sama gauche fii la gëjoon digganteem ak Sokh, mu nekk combat boo xamante bi nii combat amateur la woon. Ñoom ñaar ñëpp seen combat yi ñu génn combat yu neex la woon. Yaram Production moo ñëw. Yaakaar naa ne nag xupp yar bu njëkk ba day dal. Ñu ngi koy ñaanal lii mu sumb nii, Yàlla na ko dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, yeggale ko ci alhamdulilahi rabil alamin. Parce que tamit combat bi mu taxawal du combat bu ndaw. Combat bi mu taxawal amateur yi bëggoon nañ ko. Combat bi mu taxawal promoteur yi bëggoon nañ ko. Waaye Yàlla ci loxoy Yaram Production la ko teg. Ba tax na tey ñu ngi fi war leen a présenté fii ci arène nationale bu Pikine. Ñoom ñaar yàgg yàgg dinañ rombante fii, kenn ku nekk yëkkati sengoor gàll sa morom wala nga woon ko ko muy daw. Kon nag damay njëkk a nuyoo ak Tapha Mbeur. Yantia, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, ginnaaw baatu onze billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, ginnaaw ba nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur bu baax, di gërëm presse bi yéen ñi fi toog ñëpp, di gërëm promoteur bi nga xamante ni moom moo tëgg làmb ji quoi, di nuyu sama adversaire, di nuyu waa Parcelles yëpp 1 ba 26, di nuyu waa Grand Médine, Grand Yoff, Cambérène, Cité Damel, xam nga ba Cité Fadia, bàyyi ma kenn, di sant internet yi nuy seetaan, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp quoi.
Jibi day wàcc, day wàcc, sama caméra bi day wàcc. Macha Allah. Bokar Ndour, damay jege njool mi, maa lay siyaar baax, yéen ñaar de yéen a tolloo.
Salaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di leen sant bu baax, di sant samay entraîneur, di sant mbëri Tëngéej yëpp. Waaw, di sant mbëri Tëngéej yëpp, di ko jox doomu dàngu quoi. Samay entraîneur bu baax, di sant promoteur bi tëgg combat bi bu baax, sama papa bu baax, di sant sama yaay bu baax. Comprendre nga? Di wax alhamdulilah quoi. Lii yàgg naa kaa bëgg, awuma ko woon. Bi saison bi tijjee ba léegi maa ngi maintien di xaar combat. Tey la ko suma borom jox. Maa nga koy sant bu baax. Waaw, di ñaan Yàlla ma si Yàlla may ndam.
Tey la la ko suñu borom jox, ngay bëre xale boo xamante bi ni yaakaar naa ne làmb bëgg nañ muy am combat, ndax façon de communication ñëpp dañ koy xaar ci moom. En plus mu nekk xale boo xamante bi nii tamit ci biir làmb ay kawam moom kenn dootu la ko wax. Door na caatu Kër Masaar mu daanu, door na Dangote mu daanu, door na Wulli mu daanu. Le 13 février Liss Ndiago moo ci mujj. Ku mu mas a bëreel ku nekk yóbbu na la ardo wala mu door la nga rot.
Waaw, mais dëgg la Modou Anta, dégg naa li nga wax bu baax. Boo waxee moom ay dóoram mu daanu, man da ngay wax man samay dóor mu daanu.
Bu ma demee ci moom laa lay wax li nga def yow.
Ah.
Waaw.
Li ma daan bëreel, comprendre nga? Mais damay ñaan suñu borom Yàlla na ma may ndam. Waaw, lii yàgg naa kaa bëgg. Bi saison bi tijjee ba léegi maa ngi ut combat, manuma am combat. Suñu borom tey la ma ko jox, ma sant di ko ñaan Yàlla na ma si may ndam si barka Muhammad.
Da ngay raak
Damay lu mu laaj rek incha allahu rabbi dinaa ko def.
raak am njaay joxal Jóob.
Waaw, nu ma mën a def ba am ndam incha allahu rabbi dinaa ko def.
Am solo ngay bëreeg mbër moo xamante bi ni jëlagoo avance yi dafa fés, ñëpp ne Tapha def na erreur ndax ki mu jël moo ko man. Ngay bëre xale boo xamante bi ni yaakaar naa ne digganteem ak Ndoy Laxas, digganteem ak Aykon, digganteem ak Papa Ndoy, digganteem ak Tafaleer, digganteem ak Modja bu Yoff, digganteem ak Kolifay, ku fi mas a jaar fu nekk am na fu mu jaar ak yow, te bala laa daan da lay yóbbu à l'usure, amu nu mu def ak yow.
Waaw, dañuy santaat Yàlla rek di wax ni moom champion la, mais nag champion champion lay bëreel. Moom am na combat. Waaw, lu ma ko ci mënti wax mooy am na combat.
Moom.
Combat bi sama bakkan laa si teg, lu mu jar ma jënd ko. Waaw, dama koy yóbbante rek. Gësëm gësëm wàcc, guy mënul ci Dakar dara, guy mënul ci Dakar dara.
Gësam gësam wàcc, loolu day olof la.
Waaw, combat bi combat bu ma fonk la.
Waaw, commencé na neex wàññi.
Nekk ni la toll ba tafoo su gaal du dox.
Waaw,
Li mu
olof ya commencé na de.
noonu la demee, jox ko mu wax.
Loolu lébu yee ko xam, tàkk gaal ci géej lay nekk.
En tout cas daal li ma mën a wax mooy am na combat.
Moom maa ngi ñëw gàmmu, maa ngi ñëw léegi mu neex.
Waaw, am na combat de.
Aha,
Combat bu ma fonk la, combat bu ma bëgg la. Te li ma ko wax léegi laa koy waxaat mooy lu mu jar ma jënd ko.
Modou Anta,
Waaw.
Waaw gàmmu.
Wóor na Yàlla. Kii bu nekkuloon champion du ma bëree moom.
Xoolee caméra yi.
Mbër bu nekkuloon champion du ma bëree moom. Champion champion lay bëree.
Waaw.
Li mu ne champion moo tax may bëree moom. Nga damay ñaan Yàlla na ma si Yàlla may ndam. Li yàgg naa bëgg.
Na gësëm gësëm wàcc guy mënul ci xawma lan dara.
Mënul ci Dakar dara.
Mënul ci Dakar dara, Bokar dégg nga ko.
Xam nga la la bëgg a wax?
Waaw.
Guy matul këriñ.
Guy matul këriñ.
Waaw, loolu la bëgg a wax. Guy Dijj na matul këriñ.
Dijji na waaye matul këriñ.
Xam nga la la mën a lakka? Ah, ab keccax.
Ab keccax.
Waaw, mooy aw jën nga tekkani mooy.
Bokar dee ma xeetali waay Bokar.
Non, kii li may wax ak li muy wax bokkul de.
Déggu la de.
Moom mi ngi jaxase de.
Déggu la de.
Li ma koy wax mooy guy mënul ci Dakar dara, bu demee na ko laajte.
Bu demee na ko laajte.
Ay guy matul këriñ geneen wax la. Mais en tout cas daal combat bi.
Waaw.
Combat bu neex la bu amateur yëpp di xaar. Bu àdduna yëpp di bëgg. Champion la.
Jegesil gàmm.
Moo tax ma bëgg a bëreeg moom. May champion mu bëgg a bëreeg man. Mais combat bu ma soxla la, di ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla may ndam lu rëy ci kawam.
Est-ce que combat bi du risque ci yow Tafa? Parce que amateur yi ñu ci bëri wala ñenn ci ñoom dañ ne waroo jël combat bi parce que Gamou moo la man.
Non, risque amul. Man amul mbër fekk daana goo ko mënoo ko. Moom moo la gën a xam loolu. Mbër fekk daana goo ko mënoo ko.
Dëgg la de.
Te man fi ma bëgg a yegg si làmb, yaakaar naa ne su ma amee ku may sóoraale jarul may continuer. Waaw, man dama bëgg a waaw yegg fi mbër teg tànkam ci làmb rek, bëgg naa fa teg suma tànk.
Mais xam nga fi mu jaar ci làmb, daanaa ni mu jaar daan.
Moo tax ma jaar léegi ne la champion la.
Waaw.
Xam nga nit da nga koy nangul. Soo bëggee ñu nangul la. Gamou Gueye ndaanaan la. Te combat am du yomb. Te man Waaw, te man bëgguma lu yomb.
Xam nga loolu. Bokar Bokar acca bul ma seetaan.
Acca waaw, acca dégg nga. Nee na champion nga.
Waaw, dégg naa li mu wax.
Bëgg a yegg la bëgg daan ngir yegg foofu.
Waaw, dégg naa li mu wax. Li mu wax dama ko koy delloo rek. Moom li mu doon champion moo tax may bëree moom, man li ma doon champion moo tax muy bëree man. Comprendre nga? Moom nee na combat bi da ko jaral. Combat bi man la gën a jaral. Man mi nga xamante ne suma combat bii passé dama mobiliser fii yëpp. Comprendre nga? Dugg si làmba ji bëréew ma daanu. Man maa ko gën a bëgg a combat bi. Waa Tëngéej dama leen amal bor ak ñi nga xamante ne ni dañ may supporter. Samay fans man dama leen amal bor. Te incha allah dama ñu ko bëgg a fay.
Ni ko Modou Anta waxee sànq, Gamou Gueye bi ñu daan gis digganteem ak Pape Ndoye, digganteem ak Akon, digganteem ak Modou Dia bu Yoff, da nga ñëw contre Sokh méconnaissable, kenn xamewu la, bëre woo, puusoo, paasoo, nga ñëw nag jëlaat xale boo xamante ni tey ni mu la ko waxee moom nee na si yoon la.
Non, kii du xale, maa moom ñoo maase. Ñun ñii ñëpp ñoo maase.
Non non.
Ñun ñii ñëpp ñoo maase.
Day juum de.
Comprendre nga? Njëkk a bëre la rek. Njëkk a bëre la. Sànq Modou Anta wax na ma ko si ay wax. Na ma heure bii nii waroon naa fekk nga dem si gars yi affaire yooyu noonu.
Si espoir yi.
Ma ne ko man dama daan bëre ñetti combat si année bi. Yàlla def ma daan bëre ñetti combat daan daan si année bi. Yàlla def ba instant bii nii manuma am benn combat. Comprendre nga? Loolu ñi ma war a bëreel ñooy bëre di dem. Comprendre nga? Ma am problème combat, loolu moo tax. Comprendre nga? Mais Tapha Mbeur damay ñaan Yàlla na ma Yàlla may ndam si kawam.
Sa digganteeg Tapha Mbeur.
Li ma war a lépp def lépp dinaa ko def.
Bu arbitre sifflé, kan mooy njëkk a manqué de respect moromam, dagg jéng yi dox ci kawam?
Looy wax ci
Waaw. Waaw, mu mel ni am na bëggoon.
Da nga menaces yi da nga ko doon menacé dégg nga.
Non, man menacé wu ma ko de. Dañ ma wax yan combat mooy combat yi neex. Ma ne leen sama combat ak Gamou Gueye combat bu neex la. Su bëggee combat bu neex day ñëw ñu bëre. Man ragaluma li may wax de. Moo tax combat bi taxaw. Champion la, moo tax ma ñaata mbër fi ne ci làmb. Su ma neexoon du ma damay jéggi xool leneen. Mais bëgg combat bu neex, bëgg combat boo xam ne ku ne day ñëw xool si nu muy demee. Moo tax ma ne leen man ak diw combat la.
Loo yebee Gamou Gueye?
Non, yabee la mu fa. Parce que tey làmb ku ne da ngaa bëgg combat boo xam te ni boo ci jógee am tànk yoo seq.
Man dama bëgg a dimbali sama papa. Wóor na Yàlla. Man dama bëgg a dimbali sama papa. Barka alxuraan. Billahi fii gars yi àgg laa bëgg àgg dimbali sama papa. Wóor na Yàlla.
Gamou, sa combat bi ngay jógee, bi nga ñëwee kenn xàmmeewu la.
Waaw, léegi lan moo tax kenn xàmmee ma?
Xamuñu moom lañ la bëgg a
Li ma war a def def naa ko.
Xeex bëri.
Waaw. Mais gis ngeen lamba ji ni mu demee, lamba ji koroog noonu la waroon na mën a demee. Li ma waroon def def naa ko. Andi naa ay supporters, entraînement naa ba wow koŋ. Ma ñëw bëréew ma daanu. Ma santee ko Yàlla. Comprendre nga? Xëy takka su may dàlla commencé dem entraînement. Comprendre nga? Sunu borom nag mu may soog a mayaat combat. Di ko ñaan mu may ma ndam.
Loo fas yéene woone nag ni mu la ko waxee xale la bu ne ci yoon, nee na fu mbër bëgg a egg.
Non, Tapha Mbeur dina bëre, moom xam na ne dina bëre. Moom xam na ne day bëre.
Xeex bi.
Incha allah dina bëre, dina xeex.
Man waruma lu yomb.
Wana naar si guxum soow de.
Yaram moom dafa bëgg a dimbali papaam, dëgg la, waaye man damaa bëgg a dimbali sama papa, dimbali sama yaay. Man sama yaay maay taawam. Waaw, sama yaay maa sës, man rek maa taxaw, bu dul man xale yi samay rek lañ.
Kon combat bi du yomb.
Combat bi mënta yomb.
Man maay taaw.
Moom kon ñaari taaw ñooy bëri.
Ñaari taaw ñooy
Man maay taaw.
Man sama yaay maay taawam.
Billaahi, man maay taaw man tamit.
Kon nag combat bi Waaw, man sama taawam te dinaa ko wan ni combat bi man maa ko gën a bëgg.
Man maay taaw si papa, taaw si yaay. Billaahi. Tafa.
Bu yeggee ci bis ba.
Mais dañoo gis promoteur bi, combat bi dafa naqadi woon taxawal. Lan ngeen wax promoteur bi ci wàllu mobilisation, ndax gan gu bees la, naka ngeen ko accueillir?
Mobilisation moom, man moom Mooy loolu.
Féete na bo.
Man yàgg naa bëri di mobiliser. Mobilisation bi moom mooy loolu.
Day mat.
Waaw, incha Allah.
Waaw, ñun mobilisation. Waaw, sant Yàlla daal. Maa ngi ciy woo waa yëpp, waa Grand yëpp, waa Cambérène, bàyyi ma kenn.
Bakary.
Tali Njaga Mbay. Xam nga maa ngi woo ñëpp, bàyyi ma kenn, fépp foo xam te ne doom parcelle nga.
Kon ñu woo Bala ngaa woote, Bakary, ah, yaakaar naa ne moo fi nekkal wala moom mooy promoteur bi, ma moo teew taxawal ni ko Modou Anta waxee rek, taxawal nga lu jafe woon a taxawal, waaye taxawal nga lu amateur yi bëggoon, lu mën lamb bëggoon. Avant dara rek dañ lay féliciter ba pare, nuyu la, dalal la, bàyyee nga nuyu ñu lay seetaan.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant suñuy waajur, di nuyu assistance bi fi nekk yëpp, di nuyu presse bi, di nuyu ñaari champion yi, di nuyu aussi équipe bi may àndal di liggéey aussi, ku ci mel ni Lat Diop ak ñi ma àndal ñëpp quoi.
Lu la dugal ci làmb?
Donc Yaram Art dafa nekk structure boo xam ne day yëngu ci wàllu événementiel depuis des années, mais pour une première fois muy doog a dugg Afrique, plus particulièrement fii Sénégal, parce que ay sénégalais ñoo ko doon ñoo ko yor quoi. Donc dañuy yëngu ci événement, lu ci ëpp ci culture la ñuy def, culture sénégalo-gambienne quoi. Donc bu ñu ñëwee Sénégal aussi, gis làmb ji nu muy doxee, yoon la ñu dugg si. Ginnaaw ba ma côtoyé quelques promoteurs, ñëw xool làmb nu mu demee, moo ma gis ni carrément làmb ji soxla na ay promoteurs yoo xam ne ay ndaw lañu, surtout aussi di liggéey ak ay ndaw. Donc loolu moo ñu dugal ci ñaari champion yi. Et puis may remercier aussi seen ñaari managers yi aussi, ñu yombaloon ñu liggéey bi bu baax a baax a baax a baax, franchement.
Comme que yéen si événementiel ngeen di liggéey, ni ngeen ko waxee, dugg si làmb mu nekk seen baptême de feu tey, lan lañu war a xaar tey côté innovation?
Non, franchement, xam leen ni événement la. Làmb en tant que tel événementiel la quoi. Donc bu ay acteurs événementiel duggee ci làmb, ngeen xam ne carrément da ngeen am événement d'une manière générale, surtout en matière de culture. Làmb culture la, mais bëgg nañ ci dugal yeneen yoo xam ne sénégalais bu fi ñëw daal di nga gis sa bopp, di nga gis sa bopp, incha Allah.
Incha Allah.
Loolu daal la ñu bëgg quoi.
Yaakaar naa ne am na solo. Kon moom Modou Anta, est-ce que duñ bàyyi ñaari mbër yi woote rek balaa ngaa li ngay tàggatoo, après ñu bàyyi mbër yi woote?
Li may tàggatoo di remercier presse bi fi ñëw yëpp, di remercier encore une fois ñaari manager yi ak ñaari mbër yi, di remercier aussi équipe bi ma àndal yëpp, di santaat bu baax samay ñaari waajur ak sunu waa kër ñëpp. Soutien bi gis naa ko bu baax a baax a baax. Di talal loxo tamit monde lutte bi, di leen tàllal loxo bu baax a baax, xam leen ni gan bu bees tàkk a ñëw, seen doom, seen frère moo fi ñëw, di leen tàllal loxo, di woo ñëpp nag ci événement bi, di ci woo ñëpp ñëpp, partenaire, sponsor, médias yi, ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax ci làmb ji, incha Allah.
Incha Allah.
Merci beaucoup à tout le monde.
Jaajëfal. Kon ñu bàyyi ñaari mbër yi rek ñu woote.
Waaw Boucar, waaw, man maa leen di sant bu baax, yéen journalistes yi, di sant samay entraîneur bu baax, ku si man ni Papa Yada mu mag, di ko ñaanal yàlla na Yàlla wéral yaram bi, di sant Papa Forman lay boxeur, comprendre nga, di sant Matar Eze, di sant Papa Cheikh Mbaye, comprendre nga, di sant Babou Kalle, di sant Idi, comprendre nga, di sant Bëlo, xam nga, di sant mbëri Tëngéej yëpp, bàyyiwuma kenn, di jël sant bi di ko jox doomu dàngu, di sant Ama Neex tamit bu baax, xam nga li ma la, di sant Sokosim, di sant Youssou Ndour, xam nga, Ronaldo 10 000 problème, mbëri Tëngéej yëpp, ay biddéew, ñoom ñëpp maa leen di sant, comprendre nga.
Loo yóbbante Tafa?
Dafa mbër, waaw, di ñaan Yàlla na ma Yàlla may ndam si kawam, waaw.
Maa yóbbante dara. Kii am na combat de. Boucar, kii am na combat de.
Waaw, wóor na Yàlla, man maa la gën a xam ne am naa combat.
Waaw, lu wér loolu noonu laa bëgg nga koy doxee di ko waxee.
Billaahi, man maa la gën a xam ne man am naa combat.
Bu baax.
Wóor na Yàlla.
Man fekk xam nga ko rek ni.
Tafa, man Tafa, yow xam nga ne man masuma bëre am mbër moo xamante ne day naan nii ah nii.
Non, loolu dëgg la.
Comprendre nga.
Boo nekkoon mbër mu yaafus du ma bëre ak yow.
Boo nekkoon mbër muy xalaat du ma bëreeg yow.
Bu nekkoon nooy neex.
Tey kii champion la. Mais damaa bëgg combat bi maanaam tey amateur bi ñëw xool si nu muy demee quoi. Làmb ji damaa bëgg ñu tëj ko. Parce que tey léegi làmb dafa favoriser waaw combat yi ndaw yi.
Incha allah.
Ñun dañu war a wane suñ bopp, wane ni làmb léegi ñun dañ ci am cër quoi. Nekkul tey combat yi mag yi rek la. Loolu laa bëgg mu xam. Moo tax ma ne ko am nga combat. Li si war ku si nekk ñun nañ promoteur bu ñu gën a gore nañ jaay bés bi.
Ngeen jaay bis bi.
Entraînement ñëw ñu jaayante. Mooy li ma ko waxoon rek. Lu mu jar ma jënd ko, moom na ko fexee jënd lu mu munti jar. Loolu moo koy neexal.
Woo na la si woo na la si jaxaat de.
Mbër. Mbër, di nga bëre, di nga xeex.
Dama ne la
Bu neexee Yàlla, incha allahu rabbi.
Gamou Gueye,
Mbër leen ko war a fay.
sëñ bi da nga leen di amalaat bor.
Comprendre nga?
Déggoo ma de, da nga leen di beneen bor, da nga leen gën a sonal. Lu mu jar ma jënd ko bi du ay waxu kase. Du ay waxu kase de.
Mbër. Mbër yaa ngi oo ab lébu si géej de.
Man Saalum Saalum laa xam fa la ma laa woo. Ma ne ci tool bi ñu buddi gerte.
Mbaxalu Saalum bi.
Si tool bi nga may woo.
Ñu buddi ji gerte.
Ah, baax na.
Ci naaj bu tàng bi géej dafa sedd, boo tàng da ngay laal ndox.
Uma kànja ak bambara gi laay xëcce nii te du ma sol ay gants.
Ngay naxante rek. Yow géej nga xam.
Déggoo ma de. Déggoo ma de.
Da ngay naxante.
Kànja ak bambara gi laay xëcce nii te du ma sol ay gants. Nga ne maan ay tool.
Gamou Gueye da ngay naxante de.
Wooteel.
Ah mbër, yow xam nga ne man du ma naxe. Doom yaay.
Combat bi du yomb de.
Billaay doom li yàlla naka yëpp maa ngi si sànce yi.
Yaa ngi ci sànce yi.
Ndeysaan.
Barka alxuraanul karim.
Man maa ngi ci digg ñànkatang bi.
Ah.
Ba tey di ko xaar.
Wooteel.
Yàlla
Yàlla bëri na sutura quoi.
Yàlla baax na.
Wooteel.
Waaw ñoo
Nañ Yàlla talak fekkee rek ba bis ba quoi.
waaw ñoo far incha allah.
Wooteel.
Di woo ñëpp nag. Di woo waa Parcelles 1 ba 26. Di leen wax combat bi seen combat la. Waa Grand Médine, waa Cambérène. Nee naa la Nord Foire, Cité Damel ba Cité Fadia. Di woo mbëru Parcelles yëpp, Dame Sène. Fa laay tàmbalee, moom sama doom yaay la. Di woo Modou Lo si combat bi, Papa Sow, Franc, Gora Sock. Bàyyi ma kenn ñoom nu mu tëddati Garga Mbossé. Képp kuy ndaanaan biir Parcelle, man maa ngi lay woo. Di woo mbëri ndaw yi. Di woo waa Unité 3, waa ASC Eco. Maa ngi woo ñëpp, waa doole. Waa doole combat bi seen combat la, waa Eco combat bi seen combat la. Eco ak fiiñ bi samedi, yàlla na Yàlla may ndam waa Eco, ndam bu seddu guy. Woo nag waa ASC Dental Unité 20, sama fief, sama deret.
Ah mbër, doy na, bàyyi ma wax.
Bàyyi ma non sëñ bi, combat bi du ma la wax léegi, dama bëgg ñu tëj stade bi. Wool waa Tëngéej yëpp, wool waa Dangu.
Waaw mais waaw eh. Maa ngi woo waa Tëngéej jëpp, bàyyiwuma kenn, di oo waa Dangu, xam nga li ma wax, waa Bargny, xam nga, waa Thiawlène, waa Mbaaw, waa Caaray, comprends nga, bàyyiwuma kenn.
Bu la meew bàyyi de.
Bu di oo mbëri Tëngéej yëpp, kii tol nii ba kii tol nii, mbëri Tëngéej yëpp maa ngi ñooy oo ñu ñëw jàpp si combat bi.
Bul wax nii yow mbër Tëngéej yëpp yaa ci sut.
Comprendre nga? Kii mu ngi oo kan?
Yow Tëngéej yëpp yaa ci gën a njool.
Non man njoolu ma daa lay ma sol la.
Boo nee nii mbëri Tëngéej yëpp dangoo ci sut, yaa ko sut.
Man daa lay ma sol la mbër.
Nee naa la combat bi combat njool la.
Ah.
Nee naa la ndaama day yuqoolu. Ndaama day yuqoolu, ndem bëgg naa jot ca la mbëree njoolu. Ku bëgg a jéggi dex nag jubóol ak mool ya.
Mbër.
Lu ko mooy rek jaside danañ mbëkk sa kiis.
Njooli dañ mënante de.
Mais moom mool la.
Waaw, dañoo xiif kii
Mbër.
Déggoo ma de.
ba pare na muñ ree.
Njooli dañ mënante.
Ñooni dañ mënante.
Waaw.
Waaw, man njoolu Saalum Saalum laa de. Nee naa la mbaxalu Saalum laay lekk ci bis bi ba dëgër këcc.
Ba man njoolu lebu laa. Nga ne maan ay Saalum Saalum.
Waaye luy lébu booy ñun Parcelle lañ dëkk, gënoo ñoo jege lébu yi de.
Man dam waaw, dëgg ginnaaw Parcelles lañ dëkk.
Ci taatu géej gi ñun tànku ne la ñuy demee géej.
Waaw, man fa laa dëkk.
Yow Tëngéej nga dëkk. Kon dama lay xamal ni gënoo maa jege géej gi.
Ay man si xeer yi laa dëkk.
Ay ca rendez-vous photo de famille
Waaye ci xeer yi.
Lu leer laa wax.
ak promoteur bi.
Combat bi daal du yomb, di si woo ñëpp, di wax gaan
Mbër.
Waaw.
làmb ji lañ bëgg mu dàq si.
Ay ca.
Incha allahu rabbi.
Incha allah yàlla ma Yàlla may ndam.
Na génn promoteur dugal.